Baabun li ab bunt la bu aju ci aj, mu jàll si ci aj Màkka. Aj Màkka ponk la ci ponk lislaam yi, farata la benn yoon ci koo xam ne mukallaf la te man ko boole ja tey gor. Jamono ñi teqale gor ak jaam, gor lay war waaye du war jaam. Ndax nag da ko war a gaawe, nga xam ne saa yu ko mënee rek, suñu ko yeexe di ko xaar weneen waxtu, wala sañ na ko yeexe kay ba àgg ci jamono yam jàpp ni bu ko deful fii mu nekk moom la des ci dundam du ko ca mënati. Dañ caa wuute, daa am ñu wax ne su ko mënee itam du tee sañ na ko yeexe ba àgg ci waxtu wa nga xam ne moom su ko ci defut du ko mënati la des ci dundam. Waaye li fi àggul ci loola rek mën na àgg ci at, man ko bàyyi ko xaar meneen. Am ñu ne nag saa yu ko mënee fa saasa rek dafa daal di war gaaw defi ko, ndax xamut kañ la koy tële. Moom nag daa ànd ci jooju wax, daal di indi baatu fawran ci lu gaaw. Xumra moom sunna la, àggul ci farata, te moom it yoon bu njëkk ba mooy doon sunna. Boo xasee umra benn yoon rek, soo ko mënee mën nga koy defaat ka defaat, at mu ne sopp nañ nga dellu defewaat ko soo ko mënee, waaye nag sopp lay doon, du àgg ci sunna. Aj gi itam boo xasee aj genn aj bañ ne jox nga sa farata ndax sart ya daje na ca, kon mën nga di ajee ko ajiwaat di dolli ko tuyaaba, waaye ajug naafila lay doon, bu njëkk ga rek mooy farata. Aj moom nee na bu amee ñeenti ponk yi mbaa nga ne ñeenti farata yi, loolaa dik aj. Xumra itam bu amee ñetti ponk yi, loolaa dik xumra. Ñeenti ponk yi ci aj mooy armal, daañu wax lan mooy armal, ak wër kaaba, wër ba ñu tudde ifaada, wër boobu mooy farata, bokkut ak wër nuyoo, maanaam ñu door a ñëw Màkka, booba warugar la waaye àggul ci farata. Dox Safa ak Marwa muy ñett, ak nag teew Arafa lum néew néew ci guddi fukkeel googee, maanaam buñ ne suba la Tabaski fa jant ba sooy digganteem ak fajar di fenk, teew fa Arafa lu teewaay ba gàtt gàtt, doonte romb rek jàll la wala ay minutes yu néew la itam, ndax sartuñu taxaw, bu fa rombee rek xam ne foofaay Arafa mu jublu ci ak taxaw rek, romb ga dal nay doy. Yent yi mooy ñeenti ponki aj, bu ci nekk daañu ko teqale ci kanam. Xumra moom ñetti ponk rek la am. Am na armal, mooy yéene xumra gi te dogu ca, ak wër kaaba, ak dox Safa ak Marwa, waaye moom nag amul taxaw Arafa. Lu ci nekk buñ ci àggee daañu ko teqale teqale bu gën a yaatu. Sart yi tax aja war moom moo mat ñeent: al buluuxu, al xaqlu, al xurriyatu, al istitaahatu. Maanaam kàllafe ànd ak xel, maanaam ànd ak sago bañ a dof, ak ba mu amee teqale gor ak jaam mu doon gor, ak man, muy ñeent. Nga xam ne gone aj waru ko, ab dof aj waru ko, ab jaam aj waru ko. Ku tëlee dem ba àgg Màkka def aj gi itam, muy tëlee na ko rek ba tey waru ko. Muy aj muy xumra, la koy tax a wér moom benn sart dong la, te mooy rek dugg ci lislaam. Bu kooku xasee nekk jullit rek, doon jaam ñàkk gore, wala doon gone, wala doon ab dof, du tee su ajee aj ga wér. Loolu ci nam sax mënees na ko ajal te aj ga wér, rawante ne kon Ku dem ba xàmmee ab dof sax ba am ndoxam di sarale nga xam du ximmi benn yoon, seen aj mën naa wér. Muy gone googu muy dof bi, kilifaam maanaam ko yore ay mbiram day yéene dugal ko ca aj ga mbaa xumra ga rek, loola mooy armalal ga. Daañu wax bu ko yéenee dugal ci aj ga ba dugal ko ca, na muy def ak moom mooy rek lu mu toll ci aj ga te mën ko mu teete ko ba mu def ko, lu mënut te ñu mën ko caa wuutu moom mu wutu ko defal ko ko, loo xam ne nag mënu ko te kenn mënu ko caa wuutu daal di koy wàcc. Boo yoree gone bëgg koo ajal wala ab dof te xam ne boo ko teelee armalal ca miiqama, maanaam fa ñuy armale, sumi ay yéreem boole ca, loola metti ci moom ndax dafa seet lool ci yooyu jamono. Ci misaal, da ngay bàyyi armal ga bañ ko bañ koo dugal ci armal ba, bañ a sumi ay yéreem, dama dem nag ba jege xorum ji, yaa ngi bëgg a dugg ci xorum ji, nga door a sumi nag yéreem soloon daal di koy yéene dugal ca aj ga. Loolu ak jàpp ndal la, ndax dañuy bañ ku jéggi miixati armaloo, waaye ndegam moom gone la mbaa dox boobu la, te boo leen teelee summi ci yére yooyu ñu am ca ngaañ, kon dañ lay may nga bàyyi leen ñu bañ a armal, ñëw ñëw nag ba jege xorum ji nga door a summi yére dal di dugal ca armal ga. Koo xam ne am ndoxam saralewut, léeg-léeg mu tane, da koy bàyyi ba mu tane ba ànd ak sagoom, mu daldi fas yéene boppam nga xam ne mooy armalal boppam. Waaye nag su demee dem ba ragal ne fii mu nekk kat bu ko dugalul ci armal gi fi saasa taxaw arafa raw ko, aj raw ko, kon say boo ñu yemale ko boroom ndox mu sarale mooy day, kon mën na koo daal dugal rek ca aj ga noona, dañ caa xaaranti waxtoo muy ximmi. Waaye bu waxtoo yaatoo daal moom nga xam ne mën naa bàyyi ba mu ximmi armalal boppam, kon na bàyyi ba mu ximmi. Laa moo man waxuñu ku ñu xamal, ku toll ci xam nag moom lu ànd ak sagoom kon mënta yéeneel boppam, waaye duñ nangu nag kenn dugal ko ca armal ga, faaw dañ koy bàyyi rek ba bu muy ximmi, ndax xam moom dawul yàgge noona. Bu Yàlla dogalee xam nga yàgg lool bu mel ne aj nar na koo raw it, du tax kenn man koo dugal ci aj ga ci kaw rek ne ximmiwut ximmiwut ba waxtu wi jege na, dañuy bàyyi rek bu ximmiwut it ñu xam ne aj ga raw na ko, te moom bu ko aj rawee dara du ko ci war, ndax moom jotutoon armal, jotutoon def dara. Kon ku xam kese daal moom doon sax ragal nañ ne suñ ko armalut aj raw ko it nañ bàyyi rek, bu ko aj rawee du ca wàññi dara, beneen yoon rek te man ko def ko. Gone gi nga xam ne moom nga bëgg a dugal ci aj gi, su fekkee am na xàmmee, boo ko xamalee lan moo di yéene dugg ci jaamu Yàlla gi di aj mu xam ko, kon nanga ko koy xamal mu defal ko boppam. Jaam itam ci yooyu jamono sañu te jekki-jekki aj, waaye bu ci amee ndigal ca sang ba daal di mën a armalal boppam daal di aj. Jigéen ba tey bu dee ku am borom kër du sañ a jekki-jekki dugg ci aj goo xam ne moo ko coobarewu, bu ci amee ndigal nag kon sañ naa armal daal di armalal boppam. Bu dee nag aj ga day ajug farata moom jëkkëram du ko sañ a aaye, ndax aj googu ajug farata la. Aj gudul farata la ñu wax ne faawu jigéen ji ñaan ci ndigal ci jëkkëram ba may ko ca ndigal. Dafa tudd ñett ñoo xam ne ku ci ne war na am ndigal njëkk balaa armal, muy gone ak jaam ak jigéen. Mu ne nag ku ci jekki-jekki armal te amoo ci ndigalul ka la war a digal, ka la war a digal sañ na laa génne ci la nga armaloon te doo ko sañ a bañ. Fi ñu wutee nag mooy gone gi moom bu jekkee jekki armal boppam aj te amu ci ndigal, kilifaam génne ko ca, moom gannaaw ba bu demee bu mën a amee def ak dindi ci wàllu boppam it du tax fay aj googee war ko. Te ab jaam nag wala jigéen moom Koo ci xam ne jekk nga jekki armal aj noonee mbaa umra, sa kilifa aaye la ko ndax amoo ci woon ndigalum laata ngay tàmbali. Gannaaw ba boo demee ba amee sa sañ-sañu bopp, da nga war a fay loole nga tàmbali woon te sa kilifa génne la ca. Doon naa ko wax léegi ci kaw gàttal, mooy gone gi moo xam daa toll ci nàmp, moo xam daa toll ci xàmmee wala dox bi ñoo ci yemoo, koo ci xam ne kilifaam dugal na ko ca aj googee mbaa xumar googee, lépp lu gone ga mënal boppam da koy wax ne ko def ko te teete ko ba mu def ko. Loo xam ne mënu ko waaye mënees na koo defal kenn wóotu ko ca, nit ki sànni jamra wala rendi, loo ci xam ne mënu ko moom mi kilifaam moo koy wóotu defal ko ko. Loo xam nag mënu ko te yoon nangu kenn wuutu ca kenn, mel ne wax labbayka. Wax labbayka moom bu fekkee bu ko saxee mu waxal boppam, loola moom noonu lay def. Waaye nag bu fekkee mënta wax labbayka ya nit ki kookuy nàmp, kilifaam googu du ko mën a waxal labbayka, ndax loolu bokkul ci lay nangu wuutoo. Te mel ne julli ñaar rakk wër, ba tey julli nangu wut wuutu, ba tey du ko ko mën a defal. Kon takk-takk bi gàtt na. Mënal boppam na ko ko teete mu defal ko boppam, lu mënul boppam waaye mënees na caa wuutu nit defal ko ko, mu wuutu ko defal ko ko. Loo xam ne nag mënalu ko boppam te mënees ko caa wuutu, loola wàcc na ko, dara nekku ca. Ki nga xam ne mooy lif gone gi toll ci nàmp wala gone ga dem ba xàmmee wala dof boobee nga xam ne ak ndoxam dafa sarale, moom mi leen yilif te dugal leen ci aj ga, na fexe ba teewal leen ci mboolem fu ñu war a teew ci yoon. Fu loolu nag mooy Arafa ak Musdalifa ak almasharul xaraam ak Minan. Na fexe ba yóbbu leen foofu yëpp ñu taxaw fa, teew fa na mu jaaroo. Lay tax nag bu kooku ajee ba àggal ñu ne ko am nga ajug farata, mooy ba muy armal aj ga fekk muy gor tey kàllaf. Bu xësee nekk jaam moom, bu armaloon ba àggal ci waxtu njaam nga jaal di aj, laata aj gay mat ñu goreel ko itam, du tax ajam googee doon ajug farata, du tee mu war ajuwaat geneen gu bokk te googa. Ba tey gone ku armaloon aj laata muy noppi ci aj ga far yëg ni kàllafe na it, du tax loolee doon ajug farataam, faaw rek mu war a ajuwaat geneen. Lay tax ajam googee doon ajug farata mooy mu yéene caa joox faratay aj ga, waaye bu ci yéene ajug naafila itam naafila dong lay doon. Mu ngi mel ne rek julli farata jot nga yéene julli te yéene naafila, naafila ngay am, bala nga am farata yéene farata. Kon nag boo xam ne gor la, kàllaf la, waaye ba muy aj da caa yéene ajug coobarewu, ajug naafila rek, ajug naafila dong lay am. Faaw mu yéene ci ajug farata njëkk door am ajug farata. Te it bu ko si yéene aj ba muy naafila, du sañ wax ne bàyyi naa yéene jooju daal di yeesalaat nag yéene ajug farata. Déedéet, loolu aj nanguwu ko. Aj moom boo ko see yéene googee nga yéene faaw nga def ko ba àggal ko. Bu ne nag léegi amatul teqale góor ak jaam, kon mënees naa gàttal ci ne muy góor muy jigéen bu xasee kàllafe te mën a aji rek te amul lenn ngant, aji ga dal na koy war nekk farata ci moom. Kon kàllafe akuk man ak ñàkk ngant rek ci gàttal